Bismillahi rahmaani rahiim. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursaliin. Sayyidina Muhammadin wa ala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Allahumma axrijna min zulumaatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calaynaa bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqanaa bil xilmi wa saxxil lanaa abwaaba fadlika wansur calaynaa xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raaximiin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel Sud FM seen rajo, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wii, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen ndokkeel bu baax, di leen ñaanal, di sàkku ci yéen ñaan, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu sàmm, di ko ñaan mu boole ñu jàmmal, defal ñu ko àdduna, defal ñu ko àllaaxira. Ñoo ngi nuyu soppee Almisbaax yépp, soppee Almisbaax yépp, ku lim juum. Ñoo ngi leen di nuyu te di leen bége bu baax, di leen ñaanal, di bëgg ni ngeen di ànde ak ñun jotaay bi. Ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu nangu seeni ñaan ci ñun, ñaan ko mu nangu sunuy ñaan ci yéen, ñaan ko mu defal ñu ñu déggal ko, ndax ku déggal boroomam wàcc na, jaam bu déggalee boroomam wàcc na. Waaye yal nañu Yàlla may ñu déggal ko, te loolu mooy ñu nangoo dooni jaam, moom mu nangoo doon suñu sang, du ca yem sax, waaye mu nangoo doon suñu buur, te buur bi buur dëgg-dëgg mooy aji moom la. Kooku nag moo la mën a jëfandikoo ci num ko soobe. Moo tax mi ngi jëfandikoo ak ñun ci nim ko soobe, ba noppi am nag yërmande yi man ñoo muñal ba mel ne daa lottu ci saafara li ko metti ci ñun, te sàllaaw lottu ci, te bis bu set mu won ñu ne lottu ci. Waaye nit la binde noonu, moo tax mbirum doomu aadama yéeme lool. Looloo tax ngir ñu di ko fàttaliku suñu fajari dimaas, dañuy ñëw di waxtaane lu jëm ci wàllu ñaan ak yi nga xam ne moo ci aju. Tey ma bëgg a dellu si ci ñaani yonent yi alayhimu salaatu wassalaam. Doomu aadama yi muy nit ñi, ñi ci gënal Yàlla mooy yonent yi, ñoo gën ci nit ñi. Yonent yi ñoo gën ci nit ñi. Ñi Yàlla bind wala li Yàlla bind ci kaw suuf ak lu dul kaw suuf, nit a ko ci gënal, nit moo ko ci gënal. Li tax nit gënal ko ci mooy yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam moo ko gënal ci lim bind te day nit. Loolu tax borom bi jaare ci màggal nit, wala xadd karam naa bani aadama. Loolu waxut wala xadd karam naa jullit wala ku xees wala ku ñuul, waaye nit rek la Yàlla defal teraanga jooju. Teraanga ji nag moom la ñuy tekkee gënal, ndax gënal gum ko gënal ak fonk gum ko fonk moo tax mu defal ko wàccuwaay bu kawe boobu. Laqad xalaqnal insaana fii ahsani taqwim, ndax gënal gum ko gënal tax mu bind ko bindin wu mat woowu, bindin wu rafet wu sell woowu. Waaye nit xamut boppam bu nitewut. Waaw, nit xamut boppam bu nitewut. Du ñépp ñàkk xam seen bopp, waaye fi ñu Yàlla teg kawe na lool. Ku wàccee sa bopp xamoo ko. Fi Yàlla teg nit Ci bëgg mu am personnalité ak bëgg mu nite kawe na lool. Nit ku sàggan ba wàccee boppam rek xamut fi ko Yàlla teg. Laxad xalaqnal insaana fii ahsani taqwiim. Waay waay na fa sax, na nga fa sax, na nga bokk ci ñi nga xam ne dañuy gën a yuqamtiku ngir kawe ji, waaye bul bokk mukk ci ñi waccandiku, ndax ci suuf nga jëm, te loo suufe doyut bu boobaa. Moo tax summa radadnaahu asfala saafiliin. Waaw, nit dana sàggan ba bokk ci ñi nga xamante ne ñoo gën a suufe suuf, ña ngi ca suufu suuf, ndax suufe doye di dellu ginnaaw, def yu mbaame, nañ ma baal, yoo xamante ne du yëfi nit. Waaw, du yëfi nit. Nit daa war a rus loolu. Am na loo xam ne sallaaw bu fekkonte ne araam ak dagan amul, sëg nite ci boppam sax da koo bañ. Waaw, personnalité doomu aadama daa war a jomb loolu. Moo tax loolu war nañ cee yaraat kuñ am. Waaw, war nañ cee yaraat kuñ am, muy ñun rek, ñun ñëpp, kenn ku ne ku mu am war na koo yaraat ci luy tax mu xam boppam, xam fi ko Yàlla teg ba du fa teggi boppam. Ci biir nit ñooñu nag borom bi subhaanahu wa taala bind ñi ko ci gënal ñooy yonent yi alayhimu salaatu wassalaam. Li tax ñu gënal ko ci mooy ñoom la waajal ngir ñu wool ko gaa yi. Ñoom la Yàlla waajal yónni leen ngir ñu wool ko gaa yi. Nga xam ne fu jamono masa demee ba nit ñi sori Yàlla ne ca mbooy ga di fo, day am kenn ku mu yebal ci seen biir mu ñëw ne hee, wuyu leen Yàlla, fii ngeen nekk kat du fi, jël leen seeni bagaas te ñëw fii. Ab yonent loolu mooy liggéeyam. Léeg-léeg mu wax ko ñu ne ko xam, léeg-léeg ñu wax ko ñu ne ko dimbali ñu, ndax boo tëddee di nelaw ku la yee ba nga yeewu, boo yeewoo moom ngay njëkk a jàkkaar lool, lu ne mën na caa xew. Moo tax yeete ànd ak risque. Am na sax ñu doon yeete dañ leen a rey bañ dee, ñañ doon yee door a xam ne jàmm lañ leen indil. Ba fi mu ne ki am intelligence gën a yeewu ab génération, gën a yeewu ak maasam, pour ñu comprendre ko day jafe. Bés bu Yàlla sàkk victime lay doon, ku ñuy diaboliser lay doon ci ay yëf, donte li muy wax lu am njariñ la, day mel ne wax ko daa jotagut ci nit ñi, te nit ñi duñ ko comprendre. Lu ne dana ko daj, lu ne dana ko daj, bala ñoo comprendre mu xaw a dee, wala léeg-léeg sax moom du fekkee njariñ li. Bu dee ñun sax ci suñum réew dañuy bàyyi ba mu faatu ñu door koo tudde ay barab, door di ko waxtaane naan moo fi waxoon nangam. Mën ngaa jël Seex Anta Jóob nangam, Seex Anta Jóob nangam, Seex Anta Jóob nangam rek. Mën ngaa jël Seex Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum, Sëriñ Seex waxoon na nangam, Sëriñ Seex waxoon na nangam, te jamono jëm koy wax ñu baree baree bari ci ñun ñi ngi nelaw. Te dafa am wax yoo xam ne yemuñu woon ci war koo bind dégg ko wala ñu fettasu, waaye lu ñu war a réaliser la. Du wax joo xam ne dañ koy dégg bàyyi ko noonu, waaye lu ñu njëmbat la goo xam ne des koo war a jëmbat ba noppi di ci sotti ndox muy jebbi. Lu ko mooy ay tëwëri lay doon rek bàyyi mu jàll. Ba suñu joon Yàlla tey tëwëri yooyu mi ngi fees dell ci suñ biir wax ji. Waaw, waaye dañ koy coow rek ba mu jàll ñu jàll. Yonent yi alayhimu salaatu wasalaam, borom bi waajal leen, yónni leen ci nit ñi ngir ñu wool ko nit ñi, ngir ñu wool ko nit ñi. Li tuxrija naasa mina zulumaati ila nuur rek, ngir jële nit ñi fee ca mbooy ga, ca lëndëm ga nga xam ne till yi mën nañ leen fa fekk ak bukki yi, indi leen ci leer gi nga xamante ne mooy leeru ngëm Yàlla, mooy leeru muñ, mooy leeru rafetal, ngir ñu tegu ci loolu. Moo tax yonent Yàlla Nuux alayhi salaam ba nga xamante ni nitam ya dañ koo weddi, wax ne ko moom kat jenn waay la joo xam ne ay jinne la am, wala kii moom dafa yàgg a dof rek moo tax mu ñëw di ñu woo nii. Dafa waxoon ne rabbi nzurnii bima kaddabuuni, Yàlla dimbali ma ci weddi giñ ma weddi. Waaw, dimbali ma. Nga xam ne ñaanu yonent gannaaw ñoom la Yàlla ñoo gënal Yàlla ci nit ñi, borom bi yónni leen, ñoom fuñ masa woo Yàlla, Yàlla wuyu na leen. Na nga ci jànge ne yow itam yoon wi nga jël na nga fexe ba mu tegu ci li nite, tegu ci li neex borom bi subhaanahu wa taala. Saa yoo jaaxlee boo yëkkatee say loxo, boo wooyee sa borom, suñ borom wuyu la. Fa awxaynaa ilayhi anisnail fulka bi ahyunina wa waxyina fa ida jaa amruna wa faarat tanuur fasluk fiiha min kulli zawjayn ithnayni wa ahlaka illa man sabaqa alayhi alqawlu minhum wala tuxaatibni fi alladina zalamu innahum muxraquun. Nanga ko ñeme nag, nanga ko ñeme. Noox bi mu ne Yàlla, Yàlla dimbali ma sama noon yi, dimbali ma ndax ñii kat naruñ laa gëm, woote naa ba sonn. Borom bi mënoon na ne coppet Noox ak ñim gëm teg fële.
Waaye Yàlla dañoo jàngal ku koy ñaan nooy def. Boo koy ñaanub dépense da ngay nangoo xëy, waaye ñaanal ma wërsëg wan turee maye wërsëg ñu jox la ko nga yor sa kurus rek di sàq mi ba sonn bàyyi, da ngay yeex a soqeeku. Da ngay boole ñaan lu wërsëg ba noppi di xëy. Bu dee ab commerçant nga, nga teel a xëy, respecté sa liggéey bi, di jaay li xew ba noppi neex deret, waaw, te di ko jaayee fuñ bëgg. Léegi tey nga tàmbulee jaral. Ñaan gi day ñëw na gën laa dimbali ci yeneeni fànn. Moo tax Noox borom bi da ko wax ne ko defaral gaal, defaral gaal. Bu ndox mi ñëwee ba fees dell na nga ci sóob gaal gi, te ñi la gëm yéeg ca gaal ga. Bul ñaan intervention nag ci ñi la weddi, ndax ñoom dañuy lab. Gannaaw yaa ñaan ne bul bàyyi kenn, rabbi laa tazar alal ardi minal kaafiriina dayyaara, bul bàyyi benn yéefar ci kaw suuf. Bis bu mbugal mi ñëwee bu fi ñëw naan ma waaw, c'est-à-dire xam nga ñun ñooy ñaan Yàlla mbir ma nangu, wala ñu ne ci am fo ba mbugal ma ñëw ñu bëgg ne Yàlla lu tax mu def nangam. Noox nag suñ boroom ne ko bul def loolu. Moo tax bi alkande ga ñëwee mbugal mi, doomam ja bañ a yéeg ca gaal ga, Noox naan Yàlla sama doom, sama njaboot. Yàlla da ko ne du sa njaboot, sa njaboot mooy ñi la gëm, àndal ak ñoom te dem. Ñi la gëm ñooy sa njaboot, àndal ak ñoom te dem. Ku la gëmut lum la jege-jege bàyyi ko fi te dem. Loolu itam faaw ki bëgg a àgg ci Yàlla di doxe noonu. Waaw, boo bëggee àgg ci Yàlla, moo xam doom la, moo xam jabar la, moo xam ay mbokk la, ñum ca man di doon, da ngay xam yow li la tax a jóg ba noppi nga teg ci sa tànk. Waaw, yamale nekk ca yow dong nag ak nekk ci ak junni, boo ko defee noppalu. Mas naa di ci waxtaan ak suñu wayjur wële Baay Ibra Faal ca Touba Guèye ca tool ba ndeysaan, mu ñuy waxtaan ci dogu gi nga xam ne moom la nit war a am ci li nga xamante ne moom la nekk, muy lu xóot ba noppi doon koo xam ne da ngay nangoo sabablu nag, da ngay nangoo sabablu, ndax àdduna ku fi nekk tey liggéey da ngay góorgóorlu tey sabablu. Moo tax Yàlla ne Noox bul yem ci ñaan ma. Fajaru dimanche léeg-léeg ma waxtaane ñaan, Yàlla xam na ne sax ni jamono tëdde la ci wàllu ñaan, nga xam ne ñaan ak jaamu Yàlla la, te boo ko deful yitte joxe ci ay orientation it bàyyi benn partie bu vide. Waaye ñaan gi gën a gaaw mooy takk sa ndigg te déggal sa borom subhaanahu wa taala. Xëyal ci lim la sant ci farata yi, sonnal ci naafile yi loo man, waaye na nga nangoo liggéey boo ci tollee, na nga nangoo jàng boo ci tollee, na nga nangoo am kilifa boo ci tollee, na nga nangoo liggéeyal sa àdduna boo ci tollee. Bul déglu mukk waaraate wa wala njàngale ma ba tax nga jàpp ne àdduna dangaa seetaan si rek. Lu ko mooy dañ lay yóbbaale, te ku la yóbbaale rek moo la gën. Waaw, lu ko mooy dañ laa nar a yóbbaale rek, nekk fi yoru kurusoo, nekk fi yor sa téere bi di jàngoo, nekk fi ne dangaa dëddoo. Boo moytuwul ci kër ngay nekk, nit ay yor kër ga di la jox dépense, ci tàllali loxo yi ñaan ngay mujje, wala nga mujj di tappale, wala nga mujj di tappale. Li yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale, yonent yi jàngale ko alayhimu salaatu wasalaam, mooy nangoo liggéey. Yonent Yàlla Noox mi ab sëriñ la di ab yonent, waaye fa awxaynaa ilayhi an isnail fulka bi ahyunina wa waxyina fa ida jaa amruna wa faara tanuur fasluk fiha min kulli zawjayni ithnayni wa ahlaka illa man sabaqa alayhi alqawlu minhum wala tuqaatibni fi alladina zalamu innahum muxraquun. Loolu la Yàlla wax. Moo tax Noox ba mu wooyee nitam ña ci ñu jaamu Yàlla te wéetal ko bañ koo bokkaale, nitam ña tuumaal ko ak dof, tuumaal ne Noox dafa dof, ndax ñoom dañoo wax ne in huwa illa rajulun bihi jinna fa tarabbasu bihi attaaxiin. Loolu lañ wax, kii de daa dof, Noox mi ab dof bu mag la, mu ñëw naan Yàllaa ma yónnee nangam, moo kii daal bu ko kenn déglu. Noox ñaan ñaanam bu rëy ga, borom bi ne ko danaa nangu ñaan gi, waaye defal lii ak lii ak lii. Kon yow itam boo déggee waxtaan wi te dégg galanu wax jeeg fi ñu ko dugal, mooy li ngay ñaan borom bi te bëgg mu defal la ko, na nga xam nag lan nga war a def. Defal lii ak lii ak lii, waaw, defal lii ak lii ak lii, te xaar borom bi subxanahu wa taala mu defal la lii ak lii ak lii ci coobareem. Lii ak lii ak lii gi ngay def mooy dangaa bëgg kër, dangaa bëgg liggéey, ñaanal borom bi subxanahu wa taala mu may liggéey. Waaye nag na nga def ni kuy wutub liggéey di def. Bu dee dangaa war a bind, na nga bind déposé, tey ñaan borom bi liggéey bi gën ci yow te nga jot ci. Buñ la jëlee ne la di la defloo ay test, na nga ñaan borom bi ñu jël la, waaye bu mu tax nga sàggane test yi ngay def, na nga ko defee sa kemt laayal kattan ak niñ ko bëggee. Lépp lu ci nit mën a def, gis nga, lépp lu nit mën a def, nit da koy def.
Ñaan boroomam subhaanahu wa taala mu defal ko lim mënut, mu defal ko lim mënut. Waaw, loolu misaal na ko ba tàyyi boo demee ci suratul waaqia. Boo bëggee am ab nawet fi mu ne, yàlla moom mooy taw, yow mënoo moo saka maccet ba taw, ndax mënoo taw, mooy saxal waaye yaay ji. Waaw, yàllaay saxal waaye yaay ji. Bi nga jiyee yàllaay saxal, saxalaalem ñax, parce que moom yëpp la soxla. Yow nag yaa am yi nga ci soxla ak yoo ci soxlawut. Yow nit yaay dem ca tool ba dagg ñax mi bàyyi fa gerte gi. Waaw, yaay dem ca yow ca tool ba dagg li nga soxlawut ci biir tool bi, buddat. Waaw, moom buddat nga xam ne da ngay liñ gerte gi, leeñ ko, jàpp ñax gi buddi, bàyyi fa gerte gi, ndax yow gerte nga bëgg, soxla woo am ñax. Yàlla moom ne man nekkuma ci sa yi nga nekk, man yëpp laay saxal. Yow nag yaay tànn li nga bëgg jël ko, li nga jëlut bàyyi ko, li nga bëggu, li nga bëggul nga dindi ko. Waaw, man loolu laay def. Gis nga noonu yi la ñuy ñaane borom bi subhaanahu wa taala ba noppi xëy ci li nga war a xëy. Moo tax fa isa stawayta anta wa man maaka ala al fulki fa qul alhamdulillahi alladi najjaana min al qawmi zalimin. Borom bi ne ko acca doxalal, yéeg leen ci gaal gi. Ñu yéeg gaal ga départ. Yàlla ne ko bis bu gaal gi taxawee nag, waaw, bis boo demee ba gaal gi taxaw, gaal ga dem ba ne rëkk taxaw ca doj wa, ñu war a wàcc. Suñ borom ne ko sant ma, ndax lii maa ko def. Yàlla ne yonent yàlla Noox sant ma, Noox sant boroomam mi nga xam ne moo ko musal ci nit ña nga xam ne ay tooñkat lañ. Waxul rabbi anzilnii munzalan mubaarakan wa anta xayrul munsiliin. Loolu ak ñaan la gog kuy tukki sax ñaare bu duggee ci avion ba wàcc wala mu dugg ci oto ba wàcc ba agsi fa muy jëm, buy wàcc wax ko. Waaw, waxul rabbi anzilnii munzalan mubaarakan wa anta xayrul munzilin inna fi dalika la aaya wa in kunna la mubtaliin. Yàlla nee na nettali bii ma leen di nettali ci diggante yonent yàlla Nuux ak ñaanam gi, waaraate wu rëy ci nekk, waaraate wu rëy ci nekk woo xam ne mat naa bàyyi xel. Yonent yàlla Nuux ngi ñaan borom bi barkeelal ko place bi muy wàcc ak gaayam yi ci gaal gi. Ma ngay bàyyi xel tooñkat yi nga xam ne ñoom la woon ginnaaw te lu ne mu daj ko ci ñoom. Atta ida jaa amruna wa faara tanuur xul naxmil fiha min kulli zawjayni ithnayni wa ahlaka illa man sabaxa alayhi alqawlu wa man aamana wa ma aamana maahu illa xalil. Nga xam ne mbooloo mu tuuti la àndal, mbooloo mu tuuti la àndal. Waaye ba mu yéeg ci gaal ga, borom baa ngi ko naan ñaanal. Nooxa ngay ñaan, wa qaala irkabu fiiha bismillahi mujraaha wala majraaha wa mursaaha inna rabbi la xafuuru rahim wa hiya tajri bihim fil mawji kal jibaal. Nooxa ngay woo doom ja, wa naadaa nuux, wa naadaa nuuxun ibnahu wa kaana fi mahdilin yaa bunayya irkab maana wala takun maa alkaafiriin. Kon ñaan dafa am solo. Min adiyatil anbiya. Waaw, dafa bokk ci ñaane yonent yi alayhi salaam, alayhimu salaatu wasalaam. Nga jël gu yonent yàlla Noox ba mu yéeg ca gaal ga, bismillah day daal di teew, te booba bismillah ñëwagut ci nii ñu koy jànge, waaye teewut ma ngay bàyyi xel boroomam subhaanahu wa taala. Bismillahi majraha wa mursaaha inna rabbi la xafuuru rahim. Moo tax bi mu agsee ci di wax ak boroomam subhaanahu wa taala, te borom bi waxoon ko ne ko bul def, bul jël intervention mukk ci tooñkat yi. Nooxa ngay wax doom ja, yaa Nuux innahu laysa min ahlik. Loolu la ko yàlla wax ci fële aaya ji ma jàng léegi, nga xam ne ma ngay wax naan sama doom la, kii sama doom la. Waaw, yaa bunayya irkab maana wala takun ma'al kaafiriin, naan yàlla nan laay def sama waa kër? Yàlla ne ko bokkuñ ci sa waa kër, innahu laysa min ahlik innahu amalun xayru saalix. Nga dégg ci ne lu la nit jege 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 ci askan, loo jege jege sëriñ bi, fexeel ba dugg ci programme sëriñ bi boo bëggee jariñu. Noox mi ab yonent la, waaye amut kàttanug wiñaar loxob yàlla ci doomam jum jur, te doomam adhéré wut ci programme bi mu yor. Sans commentaire, kenn ku nekk mën na cee dégg lim ci bëgg a dégg. Yàlla ne ko bul ma laaj loo xamante ne xamoo ci dara, maa ngi lay moytandikuloo nga bokk ci ñi nga xam ne ay jaahil lañ.
Waaw, nga bokk ci ñi nga xam ne kenn mënta jëflanteeg ñoom. Yaa naan ma ñii dañ maa weddi, damaa bëgg nga alag leen, ma tàmbali leen a alag, nga naan ma lu tax nga alag leen. Waaw, mel ne sénégalais. Waaw, boo nee defal ma lii, bañ tàmbali koo def, nga ne lu tax ma def lii rek. Yàlla nee na Noox bul dugg ci loolu. Xaala Nooxa ngay ñaan boroomam, rabbi a'uudu bika an as'alaka maa laysa lii bihi ilm wa illaa taxfir lii wa tarxamnii akun min alxaasiriin. Allahu akbar. Noox nangul na boroomam subhaanahu wa taala. Yàlla nee na ko Noox, kii nga naan sa doom la, bam teeraa nelaw sa xol bi di nox noxi, bokkut ci sa gaa yi. Moom jëfut jëf ju baax, jëfut jëf ju baax. Gis nga amalun xayru saalix, ndekki amalu saalix day boole nit ci programme, donte bokkut ci ku ñaan doomi deret la wala doomi geño la, doomi geño la. Ñun ñoo jël lépp wékk ko ci loolu, waaye fexeel ba am programme bu baax. Bul nangu kenn gën la ak ku mën a doon nag, ma wax la ko tey. Bul nangu kenn gën la, bul nangu kenn gën la ci new sant sàngam la yor, bul nangu kenn gën la ci ne diwa ko jur, nañ ma baal. Yow daal li la nit ki di gëne na doon mu ëppale la jëf yu baax yoo gis. Moom nag am na sansu am ay maam yoo xam ne ñu baax lañ. Loolu defu ci benn effort, yàlla la soob rek mu boole ko foofu, boole la fee. Boo góorgóorloo ba nekk ci programme jëf ju baax ak ku mën a doon sa maam, ëllëg yow mal xiyaam ca maam yu baax ya fa nekk nga jëm. Boo góorgóorloo ba sàggane jëf yu baax di jëf-jëf ju baaxut, ak ku mën a doon sa maam ak ku la mën a jur, ëllëg yow mal xiyaam ci ña daan jëf-jëf ju baaxut ca nga jëm. Ak luñ la mën a dig lu dul loolu nag taxawut. Borom bi subhaanahu wa taala moo ko wax, ay waxam lay waxaat. Waaw, moo wax Noox ne ko kii du sa doom, donte yaa ko jur te Nooxay baayam. Lu tax du sa doom? Mu ne ko innahu amalun xayru saalix, moom ay jëfam daa baaxut. Te nag Noox bul ma sonal. Waaw, pour ma jël baat boobu mu gën a oyof, comme Noox ab yonent la, bul ma sonal, bul nekk fii di dugg ci loo xam ne maîtriser woo ko. Waaw, bàyyi ma ak moom. Noox ne ko yàlla maa ngi lay ñaan nga musal ma ci ma bañ a dugg ci lu ma xamut. Boo ma yërëmut te suturaal ma, danaa bokk ci ñi nga xam ne ñoo perte. Suñ boroom ne ko baax na, gaal gi koste na, wàcc leen. Xiila yaa Nuux abit bi salaamin minna wa barakatin alayk wa ala ummamin mimman maak wa umamun sanumatti'uhum summa yamassuhum minna adabun alim. Wax ji jeex. Yal nañu yàlla nangul sunuy ñaan, yal nañu yàlla boole sàmm, yal nañu yàlla boole taxaw. Yonent yi alayhimu salaatu wassalaam ñu bàyyi woon xel seen boroom lañ ci wàllu ñaan, ñu bàyyi woon xel seen boroom lañ ci wàllu ñaan. Maa ngi ci seen ñaan yi ñu doon ñaan seen diggante ak seen boroom. Tàmbale ci yonent yàlla Nuux mi nga xam ne aw nitam dañ koo weddi. Kazzabat xablahum xawmu nuuxin fa kazzabu abdana. Yàlla nee na Noox day nitam ña dañ koo weddi, dañoo weddi sama jaam ba muy Noox. Wa xaalu majnuun, ñu ne ab dof la, was du jër. Fa daa rabbahu anni maghlubun fantasir. Allahu akbar. Fa fataxnaa abwaaba samaai bi maa in munhamir. Kon fa daa rabbahu, waaw, bi ko aw nitam weddee ba di ko yëjjee ka gaaruwaale, lam def moo yëkkati ay loxoom di ñaan boroomam subhaanahu wa taala. Lu muy ñaan ndimbal, ndimbal lay ñaan, ndimbal. Wa kaana haada, wa kaana haada kaana kama faala Nuux. Waaw, noonu la yonent yi alayhimu salaatu wasalaam doon def, noonu la yonent yàlla Nuux def bi mu tollee foofu. Waaw, nga xamante ne nitam ñi nuur nañ ci ak mooy yàlla, firi nañ ngëm yàlla ak wéetal borom bi subhaanahu wa taala. Nuux daal di sàkku ndimbal ak xetli ci borom bi subhaanahu wa taala. Suñ borom daal di ko fay fekk xetli ko, dimbali ko comme ni nga xam ne noonu la ko diggee ñi nga xam ne ñooy jëf lu baax. Buñ yàlla mayee ñu dund ba dimanche jee di ñëw, daañu wéyal déggin woowu ak xalaat yooyu ñu war a am ci ñaanug yonent yi alayhimu salaatu wassalaam ak ñaanug gaa yu baax yi, jéem a dugal suñuy ñaan ci xeetu ñaanin yooyu ak doxalin woowu, ndax ñu jege seen takk ndeer ya ak seen jeexital ya. Yàlla nañu ci yàlla boole. Ñoo ngi jéggulu mboolem kuy bàyyi xel jotaay bi, mu jub te baax te am njariñ liñ ci jublu, waaye jubluwuñ ci mu déranger kenn wala muy wax joo xamante ne am na nu mel ci kenn. Ñoo ngi jéggulu suñ borom te di leen jéggulu, ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu defal njéggal.
Jaajëfal bu baax imaam alxaaji oustaz Alioune Sall, moom la ñuy bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Allahuma salli ala sayidina muhammadin wa ala ali kama la nihaaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.